Billah waxda wasalaatu wasalaam ala nabi la nabiya baxda. Maa ngi nuyoo mbooloo mi te leen siyaare, tey sant bu baax sunu borom tabaraka wa taala ci dégg gi ak bége gi ak nangu gi. Di nuyu Sëñ Abdou Samad mi nga xam ne ci ak farloom ci la loolu lépp amee, ak maam Serigne mi nga xam ne mooy buntam ci dina ko fexe ba ni mu ko yéene woon ñu man ko niy defee. Donc nuyu bu baax sëñ Moustapha Ndaw ak sunu kilifa yu baax yi ñu tudd mu dégg ci panel bi yëpp rek. Maa xam ne su ma limee du ma matal, te ñoom ñëpp rek noo ngi rafetlu seeni kàddu te di ko bége lool. Tey sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, ndax Rasulullah mi nga xam ne lasatu dunya wa sinatuha, loolu sëñ Ibrahima mi doon waxtaane li mu wax ne muslu seytaane du ci musle, ku bëgg a mucc ci moom da ngay dem sanc fa mu toxoo. Kon mooy li sunu mbokk mu baax mu tedd mi ma fekk ci bunt bi doon wax léegi rek, ñu war a jàpp ci digal ngir gën a mën a mucc ci moom, ndax comme moom sëñ Ibrahima Dia loolu la digle, te boobu ba tey ñoo ngi déglu seen kàddu yi ak di leen fàttaliku, te démb dees ko fàtte, ëllëg it dees koy sédd, ñëwagut waaye dina ko lekk ci, waaye àdduna lépp tey la. Tey Serigne Touba ji nag nga xam ne moom moo nu boole ci buumu jokkoo gi nga xamante ni ci lu ay coona du déplacement, kenn ku ne mën a sori ak moroomam te mën a jokkoo ak moom, mën a saafoonteeg moom, mën a nuyoonteeg moom, mën a ñaanalanteeg moom, mën a biggante ak moom. Kon loolu sant nañ ci sunu boroom ci njëlbeenu kàddu gi, te di ko ñaan nag sëñ Abdou Samad mi nga xam ne ci farloom ki la ubbee bunt bii nga xam ne dinañ ko ci mën di jokkoo ci barkeb kanoon yaa rabbi ja'alil muridina maan fi xasnika alxasini fa wajmax samli wa samlaj maha wajmax samli la wax ke Mafatihul Bichri, boole gim nu boole takk ci buumu yàlla gii moom sëñ Abdou Samad, noo ngi ñaan mu yàgg fi lool te yàlla fayal nu ko. Maam Serigne mi nga xam ne daa nekk ci bunt bi di ko fexe ba ni koy jotit, noo ngi koy sant bu baax a baax, ndax kat moom kullu shay'in lahu tariqun ilayhi, loo gis rek dafa am yoon woo xamante ni moo ca jëm. Kon nag noo ngi sant bunt bi, di sant néeg bi, di sant njariñ li ci biir néeg bi te tax ñu ubbi néeg bi muy panel
والسفر إني لعبدك في سر وفي
jublu ci loolu ilmu naafi ñu ko fi sotti, di fi mën a jaarale itam amalu saalix wa adabul mardi yi ñu mën ko fi nampe, di ko mën a jéem a dimbalente. Noo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax mooy amalu saalix weesuut lii ñu doon wax léegi, muy sunu sang bu tedd bu baax bi doon waxtaan léegi ci lazina amanu wa amilu saalihatin, te loolu mooy diine. Allazina amanu ay almuminina, wa hamilu ay almuslimina, alsaalihaat ay almuxsinina, ilmu naafix ay almuminina, wa amalu ay islaam almuslimina, adabul mardi ay almuxsinina. Kon diine yow mu diini nekk ca sunu kanam te diine rek dafa jariñ. Kon waxin yi ñooy wuute, waaye benn pas-pas bi ak benn joxoñ gi genn joxoñ rek la. Limaan ju dëggu almahrifatullahi lay jur, muy xam yàlla, te xam ba xam jeex xam yàlla ci gën, wala xam sa bopp ci gën bokk, waaye am ba am jeex am yàlla ci gën. Te yàlla ñi ko xam kat ñooy ñi koy am, ñi ko amit mooy ñi ko xam. Kon nag imaan moomu nga xam ne moo nuy may maxrifa, nañ koy jiital ki lépp muy tawhid. Ginnaaw tawhid bi nag Basmala ji sëñ mbokk mu baax mu tedd mi di sëñ Baara doon waxtaane ak jaawartu. Xam nga ne Cheikh Rafal Babul Muridina jàmbaar ja, téere bi nga xam ne ci mbindum Serigne Touba daf ko digaaleeg moom, Fatul Wahabul Karim la tudd, fi xurufi bismillahi rahmaani rahim. Waaye kenn ku ne xam ne ku bëgg a ànd ak moom Serigne Touba kat ay góorgóorlu ba foofee seytaane toxoo nga sanc fa, ndax comme moom lu bon du dëggu këram, war na noo fexe ba tàqali koog lu bon ngir mën a dëkkaaleeg moom. Ndax dëkkaale gi mu dëkkaaleeg Yàlla, Yàlla alxuraan du dëkk boo xam ne dangay waaxu déedéet, mooy lépp lu alxuraan digle defe na ko nam ko bëggee, la alxuraan di tere bàyyi na ko na koy alxuraan tere, la koy ay dogali sunu boroom Sëriñ Tuubaa nangu na ko nam ko war a nangoo, lam ci war a jëfe lépp jëfe na ko. Mooy dëkkaaleeg alxuraan gi, lépp lu mu def ku ko gis doo ci xool du ci gis ten lu alxuraan. Mooy li soxna ji Aïcha waxoon biñ koy laaj koy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam radiyallahu anha, dafa wax ne xuluquhul quran, nee na jukkay rasulullahi mooy alquran. Sëñ Tuubaa qad addaa amaanatu rabbaniya wa balaxa risalatu muhammadiya wa nasaxa ummatul islamiya, kanoon lawla alquran wa sunnati wa manafihul muslimina ma bittu fi dunya laylatun wahid. Kooku it xam nañ ne ñun ñëpp ne xuluquhul quran moom mooy xaritam, alquran mooy soppeem, alquran mooy ab doctoram. Te lii mox neen bi an tabib bihi yuhibbuni labib, képp koy sopp alxuraan jooju nga xam ne mooy sunu dund ñun ñëpp, di mawrida sam an di sama xarit bu baax bi soppe bi doon mujj wax ci panel bi wax naanukaayu gaay baax yëpp daal mooy Serigne Touba mi nga xam ne moo yor manaahilu saafiya, naanukaay bu sell boobu nga xam ne alxuraan rekk la, di sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nu koy jegele te dina ko xamal nañ ko war a xamee, dinu jàngal la nga xamante ni ci biir la nekk, nekkul ci biti, man cee xuus ci alxuraan, man cee jariñu. Kon naanu dëkkaaleeg moom rek Serigne Touba, yàlla nañu Yàlla dimbali ba nu taqoog moom nag. Ñun itam ci taqoo gi nag mooy xam ne faaw ñu tàqali ko kon seytaane rajimi, faaw ñu tàqali ko jami al mafasidi, ndax ilaa gayrina tanhu mafasidu kullaha wa tanhu lana al xayraatu min xayri munjidi, zababtu li xayrillahi ma lam yalix bihi wa zabba li xayri dahra mawlaaya xusadi. Serigne Touba lu taq du ko jege mukk, Yàllaa ko dàkku ba lu taq du ko jege, ni mu dàkkoo mbiram Yàlla mi setal ko ci lépp lu taq, lépp lu ci bokkul woon te jéem cee jaxasoo mu taqale ko. Bayna al xaqi wal baatili, diggante dëgg ak lu nuru dëgg te du dëgg ak neen, te fa maa sabada al xaq ila dalal, ginnaaw dëgg ak réer rekk moo des. Sëriñ Tuubaa léppam dëgg la, te alxuraan mooy dëgg. Min al xaqi jaa al xaqu li aqi bi saxbi bi adim mubin laa yuxani min saxbi. Te it ku ne xam na ne moo di njubit, ndax hudan lil muttaqina. Kon dëgg moo di njub, moo di dëgg, lislaam moo di njub, mooy dëgg, ak taalibe mooy njub, moo di dëgg. Kon yàlla nañu ki Yàlla saxal te dox suñu digganteeg lépp lu ñuy tàggaleeg moom, ba nu mën a am sëriñ bi nañ ko war a amee. Ndax lam yanhuni ila duxulil janna xayrul busharaati al ali sil minna. Mbégum Yàlla moomu moo ëpp ngërëmal Yàlla. Yàlla su bégee ngërëmam dugg na, te dina gërëm te du bëgg. Waaye kon mbégum Yàlla moo ëpp ngërëmal Yàlla. Kon yàlla nu am ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak mbégam fu nu toll, ndax di daan def ndigal ñu gërëm ko te duñ bëkki moom. Waaye ku def ngërëm, ku def ndigal na nga ko war a defee am ngërëm. Waaye defin wax mën na laa dem ba ka nga ko doon defal am ci yow mbégte moo xamante ni bokkul ak jëf ji nga doon jëf ci sa kër yi. Loolu mbég lay doon moo xamante ni defin wa lay doon, taxawaay ba lay doon, te jëmmi ko koy def lay doon. Mooy mbégum Yàlla moomu Nga xam ne moo ëmb ngërëmam te ngërëmam ëmbul mbégam. Kon noo ngi ñaan mu saxal nu ci mbég moomu nga xam ne moo di cantit dawaamu sukri, mooy sax ci mbég. Mbég mooy dawaamu sukri, te a sukru wa sabru ñooy ñaari xaaj yi nga xam ne yoonu Sëñ Tuubaa yi ki la tënku. Lislaam it ci ñaar yooyu la tënku, ndax ngëm Yàlla gi ñu doon wax ñaari xaaj léegi da muy nisfu sabri wa nisfu sukri. Loolu mooy ñaari xaaj yi diine yi, ima shakiran aw ima kafuran. Da ngay sant rek waa nga weddi. Sëñ Saaliw nee na bég tey bégle mooy ak kent. Nee na bég tey bégle mooy li nga xam ne moo di kent. Booy bernde, bernde da nga koy wut di ko joxe te doo ci am xejj ak seen, jublu ci bég tey bégal ña ngi koy jox. Loolu ngay bég jublu ca bernde yi ngay togg di ko joxe. Te xayru xalqullaay ngi doon xam ne ana Ibnu sabihayni, man sëñ Rasulullaay day maay doomi ñaar ñi nga xam ne dañ leen a jotoon ci mbég moomu, ci bernde yooyu. Arab yi cant bernde la sëñ Saali wax. Cant bernde, bernde mooy lan? Mu ne ko mooy rendi. Rendi mooy sabihayni, mooy Ismaayila min waroon a rendi te tax ñuy waajal tabaski nii. Te kenn ku ne ci ñun xam ne mooy maami Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy benn rendi ga te Yàlla jotoon ko bi kabsin azimin wa fadaynaahu bi kabsin azim. Yaakaar naa ne nangoom googee kenn ku ne ci ñun war na cee jànge nangul Yàlla, ba boo amutum xar mu woyof tooy ci yow. Waaye kookee nangu woon ñu rendi ko, sooy màggal nangoom ga, Yàlla xañ la te mënoo nangu xañ gi la Yàlla xañ, wala nga am dimbal loo mën a dimbalee doomu aadama te mënoo koo jox. Ndax Ibrahima moomee nga xam ne daa naroon ne tër doomam rendi ko, ka nangu woon a ñàkk doomam, kul waaye am te nangu woo ko ñàkk ci Yàlla, day mel ne tabaski gi bind bin ci war a jànge des na ci yow. Ñu xam ne ñoom ñaar daal Yàlla dafay bàyyi seen jëf jooju ngir ñu koy niitoo, ngir ñun ñëpp ñu ciy mën a jariñu. Bëgg gi mu bëggoon Yàlla te xol du mën a denc ñaar. Yàlla di néegam boo xamante ni dañ koy war a bale ba mu set, di ko rafetal ba mu rafet, di ko sellal ba mu set, wala boog di topp Serigne Touba sang bu tedd bii nga xam ne yamahu anil qalbi raynan qad yudannisuhu mahwal muqassili an sawmi najaasaati. Kooku nga xam ne mooy fóot xol yi ba mu set, ba Yàlla mën a dëkk ci suñu xol yi, ndax baytun min buyuutillaahi, di ko setal di ko sellal ba Yàlla mën a dëkk ci suñu xol yi. Ndax Ibrahima kat doom jooju mu ci bëggoon a dëkkal, Yàlla daf koy won ne ko néeg la boo xam ne maay boroom te duma ko dëkkaaleeg moom, mooy rendi sa doom ji mu ko waxoon. Waaye jublu gi Yàlla jubluwu ci woon ngir mu rendi ko, waaye bëgg ñu rey ci suñu xol yi lu dul Yàlla, génn kii lu dul Yàlla ba Yàlla mën kee dëkk. Moo waraloon Ibrahima di waaj a rendi doomam ja. Waaw, te lahu lil jabini, ba mu këppee kanamam gi jël paakaam bu ñëw ba, Yàlla wax ne wa fadaynaahu bi kabsin azimin, xar mu màgg ma ko Yàlla jote. Waaye waxul xar mu rëy de, xar mu màgg. Pas-pas ba ak pas-pasu tabaski, kenn ku nekk ci ñun buy rendi bàyyi xel ne daa war a rey ci xolam bii lépp lu Yàlla génne ko ci, seetal ko ba Yàlla mën koo dëkke. Loolu war naa tax tabaski gi ñëw ñu gën cee soññ ñun ñëpp suñu bopp. Nangu Seydina Ismaahila ga ba nu jël paaka ba teg ca bëleem ga war ko rendi, Yàlla xamal bay juróom wane ko laysal muraadu bi sibxil waladi, muraad bi du woon nga rendi ko, inamal muraadu an tarudda xalbaka ilaynaa, xol bi rek la bëggoon mu génn ko ci. Kon nu xam ne dañuy war a rey lépp lu Yàlla ci suñu xol yi ci tabaski, bu ñuy tuur deret ji def ko ngir taqwallaahi rek, te bañ koo def ngir ak xar mu duuf wala xar mu rëy, waaye fexe moom i kabsun azim, xar mu màgg. Loolu yaakaar naa ne doy na ci tegtal akub soññ ba kenn ku ne xam ne nangu googee daal moo am solo, nangul Yàlla. Moo tax te it ñaar yooyu rek fi ne, mooy bég googu ñu ciy bégal njaboot gi yow ma surbi wal akli. Te booy Ismaahila mooy benn rend ga Rasulullaay di wax ne ana Ibnu sabihayn. Geneen rend gi mooy Abdullahi mi ko jur, bi Abdul Mutalib jaayantee ne day bëgg a rey benn doom bu amee 10 doom, te déggoon ko Yàlla ci bu amee 10 doom Yàlla may ko 10 doom yoo xam ne ñëpp ay arab yu tedd lanu. Yàlla fàttali ko diggam ba, mu dem ci borom xam-xam bu mag, mu ne ko da ngay def xaraa, doo jël kenn ko la neex rek rey, da ngay teg bant. Ñu teg bantum dee ba mu dal ci say Abdullahi mi nga xam ne moo war a feeñal xayru xalqulaahi.
Mu gis leeru Rasulullaay ga ak la mu doon ca ñoom ak cër ba ak yëg ga, xamul nu mu koy rendee. Mu demaat ci benn kilifa làbbe gu bari xam-xam, mu xamal ko ne ko sa borom day, bi mu ko ñaanalee dugal ko xalwatu, ne ko sa borom nangu na, waaye da ngay def xarxa bay na Abdullahi wal ibili. Ci tënkal leen xisa bi, mu ne ko da ngeen defaat teg bant ci giléem ak Abdullahi. Mu teg 10 giléem, bantub dee bi dal ci Abdullahi, mu dolli ci 10, mu dal ci Abdullahi, mu di ko dolli ba muy 100 giléem. Bantub dee bi toxoo ci Abdullahi dal ci giléem ya, mu doog koo joxe ngir Yàlla, rendi ko, ñu bernde ko, mu jot ci ki nga xam ne moo feeñal ki tax Yàlla bindu nu. Kon xam ngeen ne cant gi fi Serigne Touba bàyyi muy màggal gi, te Serigne Saliou mooy bég tey bégle. Kon bég gi ki Yàlla dara mënu ko féete kaw. Waaye nag Alxuraan la ñuy bége ak lislaam. Bi saalika fal yafraxu la Yàlla wax. Bu ñuy bég dañuy bége loolu, waaye di bége leneen daa wóorul. Dañuy bégle ki dëgg akuk taalibe, xam-xam di ko lal. Ndax di bég kat day loo xamante ni muy cant gi, ñàkk a bég rek mooy safaan ba. Te mooy ima shakiran aw ima kafuran ji Yàllay wax. Weddi mbaa bég rek muy sant. Te alxalqu kulluhum bu nekkoon te musaddiqina lahu, bu ñëpp dëggaloon Sëñ Tuubaa wala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, la faatuhu ajru sabri, kon Yàlla da koy xañ yoolu muñ. Xam ngeen ne moom ëpp noonu ñëpp moom Rasulullahi, te muñ muñam ga. Xam ngeen ne moo ëppoon ay noon. Noonu nañ ko 10 at ca Màkk ba daa mujj gàddaay dem Madinatu Munawwara ndax ñàkk buñ ko ñàkk may fu mu yàkke ak nàkkam. Kon xam ngeen ne kenn du jaay ak noonoo gu doon nit ñi noono te teg Rasulullahi ci sa kanam ba noonu ga doon lu doon dara, daanaka luy woyof tooy lay doon. Wala noonu gi colonisateurs yi noonu Seyxuna Ahmadul Xadim jàpp ko, tàqale ko maam Cerno Ibra Faati, tàqale ko maam Cheikh Anta mii ngi doon waxtaane, tàqale koog taalibeem yu baax yu mag ya, tàqale koog Ibra Fall Babul Muridina soppeem ba, tàqale koog Cheikh Ahmadou Fadel, Cheikh Moustapha, Cheikh Ahmadou Lamine Bara ak soxna Faat Dia ak doomam yu tedd yooyu, tàqale gin ko tàqaleeg Tuubaam googu. Loolu boo ko xoolee muñam gu rafet googu nga xam ne ba mu wootee cantam gii ci màggal gi, daf ne dinaa sant fii trois bi ci sama Tuubaa gii bax de jamilu sabri fextira bi, ginnaaw bi ma muñee muñ gu rafet ci sama tumuranke ga. Muñam gu rafet googu yaakaar naa ne kenn ku ne ci ñun war na ko cee jànge. Ayuba alayhi salaam, muñam ga 14 doom Yàlla rayandoo ko, muy muñ. Yàlla xeñ ko alalam jëm yoroon gépp, mu muñ. Yàlla wax jàngoro na dugg ci karaw fu mu tax ki yaram wi, ñëpp duggandoo ak tawatam ju métti ya. Seytaane soppi ko jëmm ne borom dëkk bi day wàlle, mu daal di ko fay jële yóbbu ci àll ba ak i mbokkam yi, def jël leen ko fi yóbbu mbaa ma jox ko xaj yi ñu lekk ko. Ñu jël Ayuba ak tedd nga am ja teg ca taatu garab ga, sax yi di ko wat ba di ko lekk bay wat jëmmam ja, xam ne karkaas ba ak jeexaayam ba sax yi tag nañ koo tagga tag ba doo gis jëmmam ji, ba sax yi danoo mujj man koy wëndeel wala di ko mel ni lu koy bërëng ndax jëmmam ju màgg joojee. Muy foraat sax yi tekki yàpp yaramam bu teddoo naan lekk leen leen Yàlla wërsëgaleeg sama yàpp yaram wi, lekk leen leen Yàlla wërsëgaleeg sama yàpp yaram wi. Ba sax yi bëgg a lekk xolam ba ak làmmiñam wa, mu xamal sunu borom ne ko man de ñàkk laa tudd ak ñàkk laa sant képpay sama lor, te xol yi de xol bi ak làmmiñ yu ma lay tuddee sax yaa ngi koy bëgg a lekk. Kon inni masani yadurru wa anta arhamur rahimina. Yàlla woo Jibril yebal ko mu dëgg ndoxam mu tàng ma sang ko, sax yëpp wadd, mu xel naanal ko. Yàlla def ko nam ko def. Ngeen dégg lam ko wax, ni'mal abdu innahu awaab. Te moonte Suleymaan ngooram ga la muy rëy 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 ak ndaw gi mu doon daw ci ngelaw li ak tedd nga am ja nguur ga nga xam laa ba xëy am dootu ko am keneen ku dul moom, ndax nguur gu rëy gi, picc yeeg ginne yi lépp muy gilif ko, lépp yi daw ci waawam. Waaye ba ko Yàlla tagg ca santam ga ca mu doon sant aw seex nii an askura nixmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an ahmala salihan tardihi wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Yàlla daf ko wax ne nixmal abdu innahu awaab. Kon kee nga xam ne da ko doon teg muy muñ ak kii muy defal lu tedd muy sant, Yàlla daf leen a boole benn tagg ñoom ñaar. Te xal ko bu ñëpp taxoon ànd ak yow dëggal la, da lay xañ yoolu muñ. Kon nanu xam ne noonu ci yëf yi la bokk. Baax te ngaañ ñun la Sëñ Tuubaa nee na amul fenn. Maam Cheikh Omar Diop la ko Sëñ Tuubaa waxoon, dama njaamur jàpp sa njaamur te xam ne ñett bu ko fa bëgg. Baax te ngaañ ñun la bul ko bëgg, dum te deewoo bul ko bëgg, dugg àjjana te jaamuwoo Yàlla bul ko bëgg, ndax ku jaamuwul Yàlla bu ëllëgee jaamu Yàlla bu jaamu Yàlla rek kay ramm ca njaamam ga.
Cheikh Sidi Mokhtar mu baax mu tedd ma wax. Kon xam naa ñu wàccee kàddu gi rek, ndax xalqu kulluhum, ñoom ñëpp rek ñi ngay muñe rek a fi ne ak ñi ngay sante. Walaw kaanu kulluhum mukadibina lahu, bu la ñëpp weddee la faatahu, da lay faat yoolu sukuru sant. Moo tax toppe yi baax nan de, ak loolu Yàlla defaloon Suleymaan. Waaye lee mu tegoon Ayuba ci ko nangoo gis Yàlla ci loolu muñ gi, ah, ak muñ baax na de. Nisfu sabri wa nisfu sukuri mooy al iman. Dafa bëgg daal yaabudullaha azza wa jalla fi man sadaqahum bi shukri. Bëgg ngay jaamu Yàlla ci ñi lay dëggal, bëgg la ci sant Yàlla. Wa fi man kasabahum bi sabri, ngay muñ ki ñi nga xam ne dañ laa weddi, muy nisfaani, ñaari xaaji ngëm yooyu, mooy nisful iman wa nisfu sabri. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne ku baax ku ne ñi ko bëgg koy jariñoo, waaye ña ko bañ moo koy jariñ. Kon nit ku baax war naa xam ne ña ko bañ warul leen a bañ, ndax kenn du bañ sa njariñ. Ñun dañoo war a bëgg ñëpp noonu Sëñ Tuubaa bëggee ñëpp, bay wax irham jameel waraa afawtu ani laxdaay turan, jaamu naa Yàlla ba dab rëbb lim doon jawfal fara, waaye da koo teg lil waraa, bàyyiwul kenn. Moom Sëriñ Tuubaa tey jàppalu kenn, jéggal ñëpp te wax ñëpp ne njariñ li ma doon yéene naa ko ñëpp, te saa nafin bi laa dara ni aw ma genn lor. Kooku mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim. Cheikh Mamadou Bachir nee na dafa ànd ak moom di ko wax digganteem ak tubaab bi, di nettali di nettali rek tiis waak pont yeen ko jamak, xam ne ba mu tegee tànkum ndeyjooram bi daa dóor càmmoñ bi, daa fekk weñ ga ca des, moom arrière de, daa dugal tànk bi ci des, ak leen ko teg lépp ak leen ko def lépp. Ki Sëñ Abdou Samad mu baax mu tedd mii di ko faral di waxtaane, dugal ci cin baxal ba mu ñor, moom jëmmam ji bu doon luy ñor, def ci ngaañ ñi yoo gën a rëy lan defoon Ibrahima taal dugal ci biir pendre nañ defoon Isa mu jóge fa dem wuy ji asamaan, takk ci weñ gu dis dugal ci biir ndox mi naq neew jën, dugal nañ ko ci lu ne, def nañ ko lu ne. Wiir wiir ban ko way sànni ab île boo xam ne ndox rek ko wër, te dañuy daw ay waxtu waxtu yu bare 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 ba sànni ko fa, ngir xalaat ne du mën a xuus ndox mi génn, te foofa dara du ko fa fekk lu ay jinne fa ne. Ñu bëggoon lu ko lor rek tax ñu teg ko fa, lu ne ñu teg ko ko. Sëñ Basiiru nee na kenn ki ñi ma àndaloon bi ko sëñ bi nettali mu daanu ak yëkk waag gaynde gu xiif gaak lépp rek, ku ne xam na ko, yoonu murit jëru di nettaliwaat yépp. Te it moom muñum gu rafet googu daa tax mu ne fàtteloo na ko lori noonu yooyu. Kon nag loolu daanaka luñ ci mën a xaabaabal, ndax moom dara ax day ansaani la waxoon ba mu ko jotee lam ca lu wut tam jaral ko lool nag, bëgg a sawee mbindéef yi jaral ko loo lépp loolu. Fii mu yóbbu jaamam yi, yóbbu fa taalibe mi mag yi ñu doon waxtaane ko, dama ne soxna sang bu tedd bi Sëñ Ibrahima Jameek mag ñu baax ñun waxtaanee ak ñun fi jot a waxtaane, bëggoon leen bëgg loolu leen, loolee tax mu jaral ko jaral ko jaral ko ba jaral ko tax na ba mu amee li mu doon wut moom Sëriñ Tuubaa dara ax day ansaani da ko fàtte lool lori noonu yi. Sëñ Basiru nee na bi mu daanoo mu taxawal waxtaan ba mu doon wax moom Sëriñ Tuubaa ba waxtaan wa ba mu dal, mu joxoñ ko baaraam moom bu tedd ne ko sa diit ak a métti ak a tiis, waaye maari day taalib amul woon, maa zalaami an yakuna lam yaqa, maari day taalib amul woon. Kon kooku wane na ne li ñu bëgg ca Yàlla la ci gën a rëy lépp, ki lim nuy tekki coobareem ñu di ko war a muñ, ki leen ko mën a jële. Waaye ku jàpp ne sa bakkan bii danga ko war a topp, xamal ne naroo dem fenn. Bakkan dañ ko war a xeex te fas yéene sax ki li ñu Yàlla tànnal, te lim nuy tere ñu bas ko yéene bàyyi, mooy tax ñu dëkk ak Serigne Touba, mooy tax ñu ànd ak Serigne Touba. Ndax moom nee na képp ku sax ci ndigal Yàlla yu rafet yi te bàyyi tere Yàlla yi ñaaw yi bon yii, yaa ngi dëkk ak man te yaa ngi ànd ak man. Kon jaawatullaahaam jooju daal ci bëgg gi nu bëgg a dëkkaale kanoon wante jaaru naaw neex ma jaaru. Te it bu ëllëgee na waa sawaree ñee waa ajjana, waa ajjana daanu ko ñee dëkkaale Yàlla yi ñeegu ko ëpp. Maa ngi yemale sama kàddu foofu di siyaarewaat mbooloo mépp te di leen bëggee, tey ñaan Yàlla nangul nu kàddu yi. Borom xam-xam yi ci ne yëpp asaati si musaqafuuna, ñu am culture lañu, te maa ngi déglu lépp, rawatina sëñ Baara mi nga xam ne ak sëñ Moustapha mii ak ñu mel ne moom ñëpp, bawuma kenn. Damaa xam ne ku lim da nga dul matal. Sëñ Jiili Mbàkke maa ngi koy siyaare bu baax, xam ñu xamante maa ñoom ci saayir nii sax, waaye maa ngi leen dégg sëñ Sayfu ak ñoom ñëpp maa ngi leen dégg, ak Ceddo Murid mi nga xam ne ñoo bokkoon ci kër sëñ Béthio gii di fi yëngu, bokk sëñ Béthio, bokk sëñ Saliou, moom xam nañ te nan bu baax a baax. Maa ngi siyaare ñëpp daal tey bëggee ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santee borom bi tabaraka wa taala sunu jotaay bu màgg bu tedd bii sëñ Abdou Samad Mbakke mu Seex Sohaybu Mbakke fàggul, ñu di ko nuyu, di ko siyaar, di ko ñaanal Yàlla, di nuyu magam ju baax ji nga xam ne moom la ñu teg ci kay bopp yoon wi te muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, te di ko ñaanal Yàlla, te ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko mu yeggale naalam yépp. Ñoo ngi nuyu mbooloom Samadiyya TV gépp, di leen siyaar te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bii, ki waxtaan bu màgg bu tedd bii nga xam ne jar na sol daal weñ ba mu dagg ngir fekkee fu mu ko doon defe. Te sëñ Baara jàppandal nu ko jàppandal goo xam ne képp kuy amu dégg tey boromum xel xam nga ne ndimbalul Yàlla feeñ na ci biir waxtaan wi. Te ndimbal loolu de ku ko dégg dégg dëgg te jàpp ko, danga ko dimbandikoo dimbandikoo goo xam ne njariñ li du am fenn fu mu yem tàmbalee ak fu mu yem. Ñu koy nuyu, di ko siyaar, di ko sant, di ko gërëm mal Yàlla, di ko santle Yàlla te di ko gërëm te di ko santle Yàlla, di ko gërëmal Sëriñ Tuubaa te di ko gërëm te di ko gërëm le sëriñ bi, te di ko ñaanal mu yàgg nu koo defal, nu yàgg koo déglu, ñàkk koo teewlu. Sëñ Baara, waxtaan wi tey jii ñoo ngi nuyu sama rakk ju baax jooju génn léegi di sëñ Cheikh Mbengue, di nuyu sëñ maam Sëriñ Samb mi nga xamante ni moom la ñuy jotal nuyoo mbokk mboolem taalibe yépp rek, ndax kàddu gi day boo ko déggee da nga dégg lu bare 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 bare. Bind bu gàtt la day, waaye dégg gu yaatu goo xam ne mënees na kee xalaat ba àdduna tukki, ku amuk dégg mën na ko cee dégg. Loolu nag ndimbalul Yàlla la ci yow mi ko doon génne. Ñoo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu ki may dégg googu ñuy wax, mu may nu ci topp ba àdduna Yàlla musal nu ci ay waram, xëy ni xaruura wa mu xuruura ab li nu suura ma xattikaay. Ñoo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa ci kàttanam ak ki darajay Rasulullaay mi waxoon ne adduna sijnul mu'min ji nga doon wax woo jannatul kaafiri. Ñoo ngi ñaan ki darajay ki nga xamante waxoon ne hubbu dunyaa ra'su kulli xati'ati, bëgg àdduna mooy boppi ñaawteef yépp. Cheikh Fall Baabul Muridiina mi Yàlla teg ci sunu kanam ne az-zuhdu dëddu àdduna xayru matlubin, mooy lu gën yi ñuy sàkkoo àllaaxira gënu jëm ak Yàlla sunu borom. Kon nag leeral gi nga leeral warkat boobu ba képp ku dégg sa kàddu yi mel ne ay waram, Yàlla mën na la cee musal de boo ko déggee dëgg dëgg te dégg ko. Kon nag mun sañoon àdduna sépp dégg ko, ndax jàng nañ ci kàddu gi ne àjjana yéefar yi la, way weddi Yàlla yi nga xam ne Yàlla nee na du seen kilifa, di sijnul mu'mini, ñi gëm Yàlla te Yàlla ne maay seen kilifa, nga xam ne ñooña ñoo nekk ci kilifteefu sunu borom. Nee na ñoom kaso la ci ñoom. Te loolu di laaj dégg gu yaatoo yaatoo yaatoo, ndax ban day gis naa ñoo xam ne gëmuñu ci Yàlla dara te àdduna jii day amuñu ci dara. Def naa France, danga fa fekk ñu ne ci biir métro yi di fanaan ci sedd bi ak di bind seen kanam di yalwaan, te teewul lanu nekk noonu àjjana la ci ñoom. Ndax dund goo xam ne dee dem sa waraa ci mujj, loo mënoon a nekk ci àdduna rek ci coono ak fitna rek, loola àjjana rek yow daanaka. Waaye dund ki nga xam ne dafa gëm Yàlla, gëm àllaaxira gënu jëm, te la fa gën a naqari ca lan fay fekki Li gën a neex fii ci àdduna, boo ko ci tegoon, loolee dana ke dem ba mel ni du dara ci kanamu la naqari loolee nga xam ne moo gën a naqari ci xéewali àjjana ya. Kon loo fi mën a am itam ci bànneex ak lu mu doon ci teraanga ak lu mu doon ci taar ak mbégte, day mel ne loolee ab kaso rek la woon moom itam. Ndax dund gu dee dem àjjana di mujj, sëñ bu mag bi nee na loo fi mën a nekkee lu mu rëy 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 ak mbég ma lu mu kawe kawe, ab kaso rek la doon doon. Kon taxul kon ki gëm torox ci àdduna wala ka weddi Yàlla doon mbégteem ak texeek àdduna, déedéet. Boo dëddoo àdduna jublu Yàlla sa borom, àdduna da lay topp te du la yàqal dara. Boo jiitalee àllaaxira ci àdduna, àdduna dana ci topp te àllaaxira du topp àdduna. Kon mën nanoo jàpp ne kon àdduna ak àllaaxira moom la Sëñ Tuubaa fàggul ñi ko yaakaar, muy Fawzeyni wala Saadatu Daarayni. Waaye day fekk nga jaay sa àllaaxira ak sa àdduna, jënde ko Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne mën naa yeb lépp te kenn du wax moroomam, kenn du ne moroomam xajal ma ma xool, kenn du ne moroomam xajal ma ma gis, kenn du ne moroomam xajal ma wala jantam bii rek, kenn du weer ba ne sa sama póot mi sa yaama teewowle, kenn du xëccoo daraam ndax lu xat du Yàlla. Yàlla moomu nga xam ne moom la nu Sëriñ Tuubaa woote nu. Sëñ Baara, tey fàttaliwaat nga nu um Ahmad Suleyma bi sarfin al madiyaati kay ma yaqudu zimaami rasiyaati. Fàttaliwaat nga nu li Sëriñ Tuubaa wax ne àdduna ay tool la, àdduna ay tool la, ku ko def kër moo ci nar a sonn, waaye ku ko def muróor jaarukaay bu jëm alaaxira, kooko dana ci mucc ci ay waram. Te Sëriñ Tuubaa xamal nanu ne àdduna laa raaxata fi dunya, noflaay amu fi. Te nee na képp ku nar a sonn gën a sonn mooy ki bëgg noflaay ci àdduna, te àdduna noflaay amu fi. Sëriñ Tuubaa xamal nanu ne kenn mënu fee baaxit te ŋàññu nu la, ŋàññu nit ñi ak seenu tagg, dimbali gim nu dimbali ba nu mën koo yemale, xam ne moom mi aji gërëm ji nga xam ne bu gërëmee mu jariñ, bu xarabee mu wàññi ngërëm moom képp la nu Sëriñ Tuubaa joxoñ ne leen ko fiy bëgg. Muy sil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani ay su xasada. Te soppeem ba maxduumuhi rasulullahi danay wax ne ku dee noppalu mbaa nga noppale, ku dee rek noppalu mbaa nga noppale. Wallahi asim, bari nañu fi newoon teg Sénégal gi fitna gi fi ne ñëpp, waaye tey jii bi nu dee noppal nañ Sénégal de. Te mën naa am ku ci Yàlla jéggalu noppaloo goo, ndax ku deewaale bor mbaa nga deewaale àq mbaa nga deewaale bàkkaar noppaloo goo, ndax bor du dugg àjjana, da nga ko fay doog a dem. Bàkkaar du dugg àjjana, danañ ko lakk yawmal qiyaamatul akbar, wàcce jant bi lakk seen lu bon ñu doog a dem àjjana, ndax lu bon du dugg àjjana. Àq du dugg àjjana, ndax koo ko amee danañ jël ci saw yiw def saw yiw ay carnet jëfam. Boo amul yiw woo ko jox itam mu jël ay bàkkaaram jox la, waaye àq du dugg àjjana. Kon lii nga jàngale àdduna mii nga xam ne dëddu ko war gi mu war ñëpp te ñi ko xam néew lool. Fàttali nga tey jii fàttali goo xam ne ku am solo la, ndax won nga nu ne àdduna kat mën nañ cee daje waaye mënee su kee ànd, mënees na cee daje waaye mënee su kee ànd. Kon ñaar bu ne dañuy toggoo place boobee, faw am ci ku diñe ci ñoom ñaar, faw am ci ku diñe ci ñoom ñaar, ndax kii ne àdduna la gëm ak kii ne àllaaxira la gëm dañoo mel ne penku ak sowu. Kii ab añam nekk penku, kii ab añam ne sowu. Kon bu nu àndee rek am ci ku ñàkk añam. Jàngal nga nu ne mën nanoo daje waaye mën noo ànd. Jàngal nga nu ne Àdduna daal du dara. Ñun nag déggin ci am yaatu na, ëpp na nii. Damay bañ a mel ne ko waxtaanaat ci kaw waxtaan wii nga waxtaan ba noppi. Te it di waxtaan woo xam ne wu mat a dégg la, te dégg ko de mën naa jariñ. Te Sëñ Baara, xam nga ne ay waram ak a yaatu, ay waram bakkan la, bànneex la, seytaane la, àdduna. Ñoom ñëpp benn boo ci yor bëgg a tàggoog ba ca des, day mel ne du yomb benn nit. Te ku dëdduwul boppam du mën a dëddu àdduna mukk, ndax sunu bopp mooy suuf sii ñun jëm, ñu liñ fa delloo te bindoon nu ci, te xam ne li nu binde ku ne xam na ne matière la boo xam ne ak li ko Yàlla defee, lu ñëpp war a bàyyi xel la, xam ne lu néew la, lu ñàkk solo la. Boo koy bàyyee xel rek, sa xol bi da nga fexe ba doo lekk wala nga naan wala nga sol loola jaral tilimal sa xol bii. Ndax xayru xalqullaahi daana jàngale woon ne sa yàpp yaram wi, yére ki sol, fexeel ba bu mu tilimal sa der bi, fexe ba sang sa der, ndax yére jëru ko. Lekk gi ngay lekk di ko dundal te muy dund ci dundub sax yi ak suuf si, yax yi ak si diir yi, suuf si da koy lekk, yàpp yaram sax yi di ko lekk. Bu fekkente ni ku Yàlla ñoŋalul yàpp yaramam nga, te ñu dëdd woon àdduna dëgg rek, ñoom la dem ba àdduna mënta lekk sax seen yàpp yaram wa ak seen suuf si mënta lekk seen yax ya ak seen siddiit ya. Kon loolu nga jàngale, képp ku Yàlla dimbali ba nga xamee ko noonu, li ngay lekk rek ak lekk gu neex goo xamante ni ci put gi rek lay yem. Buy dugg àndandoo nga yor sa poto ndox teg, te bu duggee ba ci biir bi, saa yoo dee tuur ndox nga gis Yàlla ni muy tàqalee tuur ndox gi ak tuur dugub gi. Booy tuur ndox, benn pepp dugub du génn. Yàlla mi koy tàggale ci biir nit ki, ki jëm ci put gi jaar jëm ci mbàq gi, ku ko bàyyi xel mën naa am lekk googu wala ngaa lekk loo xam ne day dox sa digganteeg Yàlla, da nga koo wàcc. Te loolu lépp ma ngi ci biir xam àdduna rek ak dëddu ko. Li nga wax nag lépp mënee su koo jàngale waat, waaye daal laa tashtari dunya bi uxraa yaa fata man baaxa nuuran bi dujaa fa seen dëmu. Sëñ Tuubaa waxam jooju daa mel ne lëndëmaayu àdduna ak tilimaayam ak xasawaayam ak ni mu mel ci ñaawaay ak doon gi mu doon médd. Ku dégg àdduna te xam ko rek, da nga xam xameen wu mat sëkk. Ndax bala ngaa mënoon xam àdduna lëndëmaayam bii, da ngay wekki biddiw yi, wekki jant beeg weer wi, doog a mën a gis lëndëmaayam bu kukku bu ñaaw bu ñaawaayam bi. Waaye ñi nga xam ne amuñu basiratul xal bi, leer goo xam ne dafa ëpp leeru biddiw yi ak weer wi, ka daw i shamsi, duñ mën a xam mukk lëndëmaay googu Sëriñ Tuubaa di wax ak ñaawaayam boobu muy wax ci Abat Suleymaan ak workat bu mag boobu mu doon. Loolu lépp soo ko gisoon, cam nga ciy teg rek ak daw ko ak won ko ginnaaw. Kon nag noo ngi soññ suñu bopp, di soññ képp ku dégg sa kàddu gi, ngir ñu bàyyi xel ne àdduna ay tool la, añukaay ba mooy àllaaxira gënu jëm, lépp leer la. Moo tax ñu ne foofee di gis ñu ne fii, te ñi fii ki amuñu basiratul xal bi, leer gu dee ne gu jant bi ñëwul te seen xol ya, duñu mën a gis ñu nekk foofee. Waaye am na ñoo xam ne ñoo ngi fii, te buñ xoolee jàkkaarloo ña fee, xam nu ñuy gën a fàggule fee ak nu ñuy gën a dëddoo àdduna. Waaye ñi amul loola it, arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwaayixatan faqat li taxmalu saalihatan tanfahum bi xafalu. Wax jooju ko dégg dëgg dëgg, da nga daw laxasaayu jëm ci lu yiw ak lu baax, donte benn seconde nga koy def ci benn xilaas, da nga xam ne may mama diiriwaat abunde. Te àdduna lu mu gudd gudd gudd, dund gi awee na saan rek la, saan woo xam ne da ngay jam mbaa nga lajj nag, war nga koo diir ba mu jub bala nga koo sànni. Wenn saan woo xam ne may mama diiriwaat amut, te boo moyee mooy nga, te boo jamee jam nga, war nga koo diir ba mu jub. Li ma leen ci dolli daal muy bind bu bunj bi mooy wor yi bokk na ci Kenn ku nekk ñun buñ la xoon ñaata at nga am, danga daan nangami at laa am, nangami at laa am. Yooyu ay wor la de. Kenn ku ne la nga naan moom am noonu moom nga ñàkk. Wari àdduna loolu ci la bokk. Xam koy dana dimbali nit ba mu xam ne bis bu set mu ngi gën a jege bisam ak weeram ak waxtoom ak saa ba nga xam ne du ko weesu mukk. Te wa li kulli shay'in lahu ajalun wa izaa jaa ajaluhaa laa yastaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuuna. Kon noo ngi yemale sunu kàddu foofu. Damay bañ a mel ne ku yàqaat waxtaanu sëñ Baara wi rek, ak di ki mel ne ku koy jéem a ligganti te muy lu leer naññ. Ligganti lu lëjul nag day lëjal, jéem a leeral lu lëndëmul it day lëndëmal. Kon noo ngi yemale sunu kàddu te di ko siyaare, tey siyaare mbokk taalib yépp, tey ñaan Sëriñ Tuubaa may nu ki dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.